L'islam bi ay doomi xaraam dañoo ñëw bëgg koo yàq, doomi golo dañ koo bëgg a yàq, ay mbaam.
Seet tey ba Aliou tàng na nag, débat bu am solo. Waa bis yi doon ci génne noonu de. Di Sëriñ Aydara wax rek, deret ju tàng ji nga yor bay wax bu Ibnu Taymiya jaral la ko.
Cheikhul Khadim jaral nanu lu ko raw, ndax bu Cheikhul Khadim taxawoon fii, Ibnu Taymiya taxaw fii, ci sikkimu Taymiya la ñuy jàpp raam loo ko ci kanamu Sëñ.
Kon jërëjëf Sëriñ Touba, di sàkk ci yow nga like vidéo bi te nga abonné fekkee abonné ko.
Ci dundug jullit, benn domaine ban wax ma ban bu yonent bi ne fi amrina hada, lan moo ci génn? Te loo mu ne moo ci génn rek, moo xam ci Alquran fu ko Yàlla dugale waat ci diine. Donc c'est une mauvaise compréhension, une mauvaise interprétation wala une hypocrite interprétation, parce que xam na ni bu ñu deful interprétation boobu, li ñu wax ni kullu bi day daanu. Moo tax ñu dagg as volontaire wax ni yonent bi kat diine ko tax a jóg, mais diine mooy lépp jullit, lépp jullit, waxu moo amul benn domaine. Yonent bi nee na booy naan sax nii ngay naane, booy lekk lii nga war a lekk. Alxuraan ni la lii daa araam ci yow ci lekk, booy takk jigéen ñi nga war a takk te takk di ab sëy, booy jaay nii ngay jaaye, izaa tadaayantum ya nekk suratu Baqara. Lépp l'islam géré ko. Ñu naa moom fi amrina hada, amru rasul huwa kullu amril muslimin, mbiri jullit ñépp, ni ma toogee, ni may waxee ak yow, cër bi ma la war a jox, ab néew bu faatoo niñ ko war a terale, jullit ni mu war a bañ a tooñee, maanaam ni mu war a ubbeekoo, woyof gi ñu war a wuyu woyof, léppi jullit, ni ngay xoolee, ni ngay lekke, ni ngay waxee, ni ngay doxee, ni ngay soloo, ni ngay takke jabar, ni ngay tuddee sa doom, ni nga koy yare, léppi jullit yonent bee ko géré, amul domaine bu ci génn. Kon ñi interprété noonu ñàkk xam-xam la ak amuñu réflexion personnelle ci diine. Dañuy dem rek ñu ne leen Muhammad ibn Abdul Wahab nee na, ñu mokkal ko, xaayida al ula, xaayida athaniya, xaay sans réfléchir. Loolu moo leen sànq ci ñetti tawhid yi. Dañ leen ne diine ñetti tawhid la. Au lieu ngeen dem gëstu ji fan la ko yonent bi jàngale, ngeen jàpp ci loolee ñu leen wax. Mais loolee ñu leen wax du dëgg, ndax yonent bi jàngale wu ko. Looloo tax yonent bi lan la wax ci ñetti tawhid, élage ay weere ngi kenn mënu koo tontu, ndax yonent bi da cee waxul dara. Lu yonent bi waxul dara, élage noo ci jaamoo Yàlla yow? Xanaa yonent bi yónni wuñ la, yónni wuñ yonent bi ci yow. Lu tax keneen ñëw créé ñetti tawhid, gëm loola ko, te yonent bi jàngalewu ko, nga topp ñetti tawhid yooyu aveuglément? Nit ñëw ni la lii nga topp génn ci, yonent bi jàngalewu ko, wala bu ko yonent bi jàngalee, laaj baa ngi: yonent bi lan la wax ci ñetti tawhid? Ñuy defi live naa góor gi daa dof ak day màndeek morit bu màggat ak wax ju leen neex ñu koy wax. Waaw, loolu day régler dara. Laaj bu légitime laa laaj.
Doguma la de, maa ngay ziar, mais Aboubacar, yow nee nga ñetti tawxiid dafa am ci Alxuraan. Yow da ngay jéeg nga laayal ko kay, ñu ngi nii plateau ba ngi defal demande.
Surtout alxuraan laa soxlawul sax man, moom kay yonent bi laa soxla.
mu ngoog te Aliou wax yonent bi lay soxla.
Voilà, yonent bi laa soxla, ndax tappale yi ñu mën a def ci alxuraan mënuñu koo def ci waxe yonent bi.
Ah ok, kon bisimilah, ñu continuer kon.
Mu ngoog.
Waaw, Cheikh bi.
Waaw.
Waaw, damay xadis bi nga xam ne tamit moo doon wax naka sax yonent bi bu mu rombee waa Madina bi, bu muy ndefin tàndarma yi, bu gaay di defar seen juri tàndarma yi noonu, di ko jéem a takkalante, comme xam naka la ñuy waxee baat bi daal si wolof ko jéem a pollinate. So after mu ne leen comme soo leen ko bàyyi woon noonu, est-ce que du génn? Waaye bu nga bàyyee noonu, den gis si at boobu noonu naka sax góob bi des na mel noonu. So bu mu rombaatee laajte leen loolu, luñ ko wax den ne ko yow yaa ñu waxoon ñu bàyyi ko noonu. Mu ne leen waxuma leen woon ngeen bàyyi ko noonu de, comme dama doon wax rek, comme suma xelaat rek. Comme nu mu ko waxee si hadis mooy ida amartukum bi shay'in min diinikum fa ashu bihi, wa ida amartukum bi shay'in min dunyakum fa innama ana bashir. Comme mu ngi ko doon won ne ko daal man su nekkee seen mbiri din wax topp leen ko, waaye yéen ñi seen mbiri àdduna, comme moom daf ko doon won ne daal moom seen dëkk fu nga xam ne moom la jógee muy Màkka, ñoom noonu leen daan bàyyi tàndarma yi. Waaye bu fekkee yéen ndekete lii moo gën si yéen, jël leen loolu noonu, ndeg seen loolu seen mbiri àdduna la. Comme hadis boobu yow naka nga déggee boobu?
Waaye fi problème bi nekkee Mooy maanaam fi problème bi nekkee mooy li Yàlla wax ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha.
Noo koy def? Loolu Yàlla wax ni yonent bi lu mu wax rek.
Loolu nangu naa.
Waxu ko ci Ca waree boppam.
Nangu naa.
Kon loolee mu wax, xëy na xaw ma nu ñu hadis boobu sax, man xaw taxuma xam hadis boobu trop, mais de toute façon moom argument bi ma la jox mooy Alxuraan nee na.
Waaw, hadis Mu ngi Saxiixu Muslim, mu ngi Saxiixu Muslim.
Yonent bi lu mu wax. Waaw, mais Saxiixu Muslim ak lépp, Alxuraan a gën a dëgër. Alxuraan nee na yonent bi lu mu wax des ko wax loo. Léegi ni wa ma aataakum rasulu
Waaw.
Wax ni walakum fi rasulillahi uswatun xasana wa man yutii rasul faqad ata Allah. Atiu laaha wa atiu rasul wa man yushaqi rasul. Donc ay yi wone yépp ni yonent bi dañ koo war a roy exactement. Foo ko moye mooy nga Yàlla, foo ko weddee weddi nga Yàlla, foo juuyoo ak moom juuyoo nga ak Yàlla. Léegi nag léeg mën naa nekk situation spécifique wala hadis ba nangam, mais li wér mooy yonent bi moom lu mu la wax Yàllaa ko wax. Looloo sànq ñi ñuy wax ay quraan yu, ndax yonent bi li nekk ci moom ci Alxuraan, loolu tolloo nekk ci moom ci boppam ci. Kon boo ñëwee ni yow Alxuraan ji képp nga jël, nekk nga ab yéefar, ndax da ngay gëm yonent bi, gëm Alxuraan, door a nekk jullit. Te boo nee Alxuraan ji képp ngay topp, nga am ku ñàkk niveau ku mel ni man, xaw a dégg arab képp, jàng ay Alxuraan yi, jox dégg ko si déggu bopp. Waaw, yonent bi jàng Alxuraan am nu mu ko déggee, xanaa wérante woon ni yonent bi kenn du ko nattenteeg yow ci dégg Alxuraan, dégg arab, ragal Yàlla, gën la ëpp lam xel, gën laa muus, gën laa yew. La muy wax ci Alxuraan, yow boo wuuteeg loola wala nga jéem wax sa bopp, mi ngi mel ni ñam wa gën a taaru ak li ñuy def ci duus yi, nga dendale leen di leen comparer. Waxi yonent wurus la moo al, maanaam yonent bi lu mu la wax, boo koy bu wóoree ni yonent bee ko wax, muy hadis bu wér, boo koy weddi moom nga weddi al. Waaw, ku yonent bi wax ju leer, borom xam-xam yi, Imaam Shafi, Omar ibn al-Khattab, Ousmane ibn Affan, ñoom déggewuñ ko ni kenn du sos dara ci diine. Buñ ko déggee woon, ci li ma la ci jox mooy Alxuraan ko bëggee dajale, Omar ibn al-Khattab moo wax Abu bi nañ ko dajale, ndax buñ ko dajalewul ñi mokkal Alxuraan buñ faatoo Alxuraan day réer. Lan la ko Abu Bakr tontu? Duma sos ci diine, ndax yonent bi defu ko woon. Lii nit ñi wax léegi, Omar, Abu Bakr loolu la waxoon bañ bëggee dajale Alxuraan. Omar ibn Khattab moo convaincre, woo ay saaba ñu ko expliqué xam-xam yu ko soxal. Ñoom bu ñu indee ñetti borom xam-xam jeexal ñett: Ibn Taymiya, Shaatibi, Ibn Qayyim, jeex na. Ñii fi nekk nag jamono yi, ñooñu man jàpp ay borom xam-xam, ay nit ay parparloo la ñu. Waxuma waa Sénégal de, mais ñe nekk mag, Ibn Baas ak Fawzaan ak Usaymiin ak ñooñu ay parparlookat lañu. Dañuy weddee di seen biir. Kii génn def day génn fatwa, kii génn fatwa weddi ko, kii wax lii, kii wax safaan, kii nii lii dagan, kii nii lii daganu. Mais bu ñu jëlee borom xam-xam yi laa leen mën naa laa indil 100 borom xam-xam yu saxal ni bidaa bu rafet am na. Te bu ma yemoon ci imam Shafi képp taxaw foofu, yow doo am possibilité weddi imam Shafi, am benn possibilité. Imam Shafi boo ko diingatee nit ñi ay dañ rek dof. Imam Malik mënoo ko diingat, Abu Hanifa mënoo ko diingat, Ibnu Hanbal mënoo ko diingat. Dañoo xam Alxuraan ba pare gis dégg arab bind ci ñëpp nangu ñii ay imam lañu. Boo xam kii war boo ñii wax fii ñu def leen ay sëriñ, mënuñu wax dara ci lislaam. Naka la di dégg Alxuraan ak hadis, xam li Yàlla digle, xam ne dagan, xam ne xaram, nga dem ci dëkk di fa gan ak imaam ci minbar di xutba? Amul fenn ci njàngaleem lislaam, fenn.
Kenn ku mën a atte ni ab imam dana xutba, gan ñëw ñu daggloo imam bi xutba bi, yéegal gan gi ni ko xutba waatal, mu xutba waat ñaari xutba, nga xam ne jumaa ji am na ñetti xutba, kenn ki xutba benn xutba dañ koo wàcce, gan gi ñëw xutba ñaari xutba julli, ñu pare, au lieu ñu ni dañoo def bidaa wala dañoo def juum, waajal layal ko ni léegi dugal naa ci sariatul islamiya, bu ñu dematee ci jàkka kenn di xutba ba yàgg ñu wàcce ko, keneen ñëw ñu yéegal ko, la këlee defoon nañ ko tuddee bayaan. Fan la ko yonent bi wax digle? Fan la yonent bi ne bu ñu wàccee imam? Fan la yonent bi sax maye autorisation ñuy wàcce imam? Fan? Xam moom doo am fenn fu ko mën a layale. Imam buy xutba di imaamu ra nekk ca jumaa, gan jóge Sénégal dem ba Italie, ñu wàcce imam bi, gan gi jiite ba pare nag joxe ab régalam ni léegi nag lii nañ koy tuddee bayaan. Wax ma benn ay alquran wala wax yonent bi lu la na lool ci fiq loolu noo ko mën a atte lu dul jalgati sharia. Ku ma nee jalgatee noonu sharia, dellu wax ni yonent bi niñ bindee ñëpp lañ ko bindee, weddi xadisu yonent bi, yonent bi wax ni nekk na ab yonent te booba aadama ñu ngi koy tabax, Yàlla nga koy bind, Yàlla def na ma yonent booba ñu ngi bind aadama. Ki wax lii weddi na yonent bi, te lii xadis bu wér la bu ñëpp xam, waxu ko benn yoon, waxu ko ñaar yoon, ay yoon la ko wax. Nekk naa yonent wa aadamu la mun jadilun fi tiinatihi, nekk naa yonent booba aadama Yàlla nga koy tabax. Kon li ñëpp war a xam mooy lislaam ji xam-xama ci jàll nit, xam-xam day ànd akum xel, waaye nit koo xam ne amul xam-xam amul xel, bu waxee ci lislaam bi rek waxee dof lay wax. Man nag maay kenn ki nga xam ne ba yowmal qiyam du ma wax mukk nit ñemee ñëw jàkkaarloog man te la nga waxoon jàpp ko, du ma ko dajji ba mu set ma teg fa wax yonent. Noonu laa dajjee ñetti bidaay yii ba laaj bii léegi mooy daj dëpp gi. Yéen ñi gëm ñetti bidaay ñëpp, yéen ñi gëm ñetti tawhid ñëpp, laaj bi mënu leen ko tontu. Laaj bii lu ci yonent bi wax, kenn du ma ne yonent bi nee na. Waaw, yow dooy jaamoo Yàlla te mënoo ma ne yonent bi nee na, doo ko ba.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.